Lépp luy nomba tànk ak lépp luy jël président de la République defal na. Gis nga wax bu amee micro korok da nga koy bomb fa mu safe. Ku ne xam na ni Ablaye Diouf Sarr barki démb gañewul mairie Yoff. Ku ne xam na ni jox nañ ko Dakar, gis nga ni mu demee. Ku ne xam na aussi wàllu mbay mi, ñu bari ñi ngi sikki sàkka lu bari bi ko Aly Ngouille yoree. Ki nga xam ne mooy premier ministre bi mat premier ministre, di ministre élevage, di ministre des sports, di maa teyu Yàlla, koo xam ne musul jot lu mu xëccoo, muy Alaaji Amadou Ba. Kon yaakaar naa ñi nga xamante ni dañ doon wax démb di ko jaxaseeg président de la République, tey am nañu gàcce. Am na ci xamante ni kenn du sosal sa noon, kenn du tuumaal sa noon, parce que fii làmmeñu or amu fi, làmmeñu jamaa amu fi, làmmeñu përëm amu fi. Koo xas mën naa fayul boppam. Le ministre Amadou Ba, bi mu nekkee directeur général impôt et domaine, Ablaye Wade def na lu ne, yónnee ko ndaw bu ne pour mu politiqual ko, mu ne ko mënul politique. Ministre Amadou Ba, ku ne xam na boo jaaree ministre des finances, monde homme d'affaires ñëpp dañuy ñëw ci yow parce que seen paiement foofu lay jaar. Ku ne xam na ni affaire étrangère, lépp luy dugg ci réew mi ci àdduna, ci loo xamante ni lu sensible la wala lu fi nit bëgg a dugal, foofu lay jaar. Kon moom dañ ko def président de la République avant nit ñi di ko bëgg a def. Yaakaar naa fi mu ne demande internationale la boo xamante ni Amadou Ba moo war a wuutu président de la République pour li nga xamante ni mooy mbébétu président de la République 2035 incha.
Ñu ngi lay déglu, sa réseau bay xaw daw.
Bu dëmu lekkul Yàlla, Amadou Ba nekk président. Loo xam ni war nañ koo gis. Bu dëmu lekkul Yàlla, Amadou Ba nekk président loo xam.
Xam naa dafa amaat appel, donc dañuy xaaral rek Cheikh Gadiaga. Comme ni mu ko waxee, présenté na leen kuy Amadou Ba, l'homme social. Wax na leen kuy Amadou Ba, borom xolu jamaa bi. Wax na leen kuy Amadou Ba, nit ki nga xam ne jamono ji moom rek la ñu gis koo xam ne war na mën a jiite réew mi ginnaaw bu président Macky Sall ne doyal na ci réew mi. Donc nañu xool le tout rek jox ko Amadou Ba, incha Allahu rabbi mu daal di continuer réew mi. On continue.
Waaw mon frère, gis nga li ma lay wax rek, soppe yi ndeysaan.
Ndeysaan, nañ la may tuuti nag, nee leen yaa ngi en kii nag, nañ la may tuuti.
Waaw, wax naa leen ko, waxati leen ko, mais xam nga rek ndeysaan.
Waaw, yéen ñi seetaan, Cheikh Gadiaga dafa nekk direct, bu ngeen ko woowee da réseau bi day dagg, bu leen ko woo.
Léegi beneen affaire bi ci topp mooy am na ci loo xamante ni mon frère, Yàlla moo ko defal président de la République, parce que yow yaa ngi fa woon démb. Yaakaar naa mbooloo mi bari na bari goo xam ne gis naa ñuy jaxase, ñu naan booy dem fenn te bëgguñu la, bañ lay pompe da nga faa war a jóge. Mais mbooloo mee toll noo xam ni am nañ garde rapproché, bu ñu teelul woon jël seen matuwaay rek, ci biir palais bi la ñuy fekk Macky Sall ndax cofeel. Kon am na ci loo xamante ni su amee, yaakaar naa ñun fësal nañu suñu mbégte ci président de la République. Ñi nga xamante ni nag ñi ngi toog di ay patriote naan Ousmane Sonko day nekk candidat, mais ñoom bala ñuy wax Ousmane Sonko day nekk candidat, nañ dem dindi barrière yi nekk buntu këram. Ñun de fekk nañu suñu leader fa mu nekk, wan ni ko boo génnul lu fekk la ci biir. Ci góor gar nañ ko. Beneen affaire bi ci topp kali, Yàlla dimbale na la démb, tey soog a ñëw. Yàlla defal na la teraanga, bu la neexoon nga toog bitim réew, doo ñëw Sénégal. Ku ne gis na ni da ngaa ñëw wane ni rëbb ca coow la. Da ngaa ñëw sa diggante président de la République tax na lépp loo xam ne teg nañ la ko nga tegoo ko. Ngay nit koo xamante ni da ngaa jël engagement ak détermination. Ku mel ni suñu sister Fouta Tampi ak Sarata ak Adamo ak François Hélène, di ay nit ñoo xam ne bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Ñun nag dañuy def li nga xamante ni mooy gëm Yàlla, parce que président de la République bi mu nekkee président de la République, bi mu proposé Amadou Ba pour mu ñëw jàppale ko, dafa yónni Mahammed Boun Abdallah Dionne, yónni Mansour Faye, yónni ku nekk, ne leen nee leen Amadou Ba na ñëw jàppale ma. Kon bi mu ko jàppalee ba léegi, gis nañ ni képp ku mënta gis président de la République, boo gisee le ministre Amadou Ba, sa soxla dina faju. Même bu fekkente ni gisoo ministre Amadou Ba, dana la recevoir, jàppale la ci ndigalu Macky Sall. Kon am na ci ñoo xam ni ñi ngi jéem a wax leneen loo xamante ni aussi mooy Marème Faye Sall keroog li xew ci siège bi ak image beeg yooyu noonu. Dama bëgg ñu xam ni Marème Faye Sall nitu jàmm la. Dinaa la jox benn révélation bu am importance. Marème Faye Sall bi mu toogee nekk première dame ba léegi, li mu jëf ci malade yoo xam ne dañoo dem Tunisie, ñii dem Maroc, ñii dem Europe, ñu waroon a am cancer de sein, ñoo xam ne dañoo jabet, ñu waroon a dagg seen i cër, ñoo xam ne dañoo amee tension, carnet bi nga xam ne lañ doon yónnee Wari ak Wave ak Orange Money, soo calculer li ñu dépensé ci xaalis ëpp na 30 milliards. Marème Faye Sall rek waroon naa tax ñu fal Macky Sall 12 ans yi. Marème Faye Sall rek waroon naa tax ñu jël réew mi jox ko. Yaakaar naa képp koo xam ne day lekk gor ci wàllu jëf ju baax, boo gisee Marème Faye Sall di nga ŋaan. Doomi président de la République buy dem ci banlieue bi, di dem Grand Yoff, di dem Guédiawaye, di dem di waxtaan ak nit ñi, jël ki nga xam ne moom la ñuy wax nit dof, ki nga xam ne moom la ñuy wax dof ndey, def ko xarit, di ko seet, dinaa ndoog moom kafek ataaya. C'est la première fois ci histoire du Sénégal. Am na ci loo xam ne su amee da ngay jël say responsabilité, parce que ku fetel say jinne wéetoog sab àll. Président de la République démb bi mu dajalee njabootam ñëpp, kenn ku ci nekk mu ne la ñu bëgg a nekk candidat nañu yëkkati seen loxo. Président de la République dañ ñu ko delloo nan la ko jox nañ la carte blanche. Boo nee ñuul na ñu ne kuk, boo nee weex na ñu ne tàll, boo nee leneen ñu wax leneen. Kon day firndeel ni la ñu doon séntu ci biir APR am nañu gàcce. Dañoo foogoon ay xuloo ak i xeexoo ak i werante dana am, waaye dañoo.